Li nga xam ci man, keneen ko mel ni yow xam ko ci man, bu leeroon ci àddina, dinañ ma teg beneen place bu dul place nit. Waa lenn nag bu nekkee ci yow, da nga koy doxal di ko dérouler ba heure bi jot nga taal làmp yi mu leer nañ, kuy nangu nangu, kuy bañ bañ. Fuñ may taggee duma fa dem, fuñ may waxale lu baax doo ma fa gis. Damay jëflanteeg nit na la na yem ci ñun ñaar. Bu heure bi jotee nag ba nga xam ne jot na, ñu taal làmp yi, lal basang yi. Mais ni may yi toll, at yi tolluut ko.
Ni may yi toll, at yi tolloo ko.
Déedéet. Léegi nag bu at yi ñëwee ba tolloog may yi nag, ñu déroulé doxal ko. Su boobaa amuñ droit erreur, amuñ droit c'est que c'est-à-dire, mais amatoo droit wax ñu c'est que c'est-à-dire. Su boobaa teg teggi lay doon. A teg teggi, 1 plus 1 2, noonu lay doxee.
Maanaam tey lan moo tax boo toogee di wax ci xam-xam, ñu xam ne kii ci xam-xam lay wax, Yàlla nee na, yonent bi nee na, xadis nangam, ñun ñi la ñi ëpp ci ñi lay topp, ñun jànguñu te dañuy comprendre lépp ba pare, dañu ciy am benn yëg-yëg, dañ ciy ànd ak benn émotion, dañ ciy ànd ak bu waree triste dañuy triste, bu waree bànneexu dañuy bànneexu, te jànguñu fi nga jànguñu dara, xamuñu, amuñu xam-xam.
Loolu pédagogie la, Yàllaa koy maye. Am na ku bari xam-xam mën a lekk Cheikh Ahmed ci xam-xam, mais mënta wax luñ dégg. Ba man Yàlla daf ma may xam-xam, may ma ma xàmmee ci li ma xam, may ma mën a wax, may ma xam li ma war a wax, xam ni ma ko war a waxee. Waa pédagogie dama ko am, doon orateur ba pare am éloquence. Lii lépp nag li ko gunge mooy culture générale bi ci man. Buñ duggoon ci làmb ma mun la cee wax dara, politique Afrique, politique àddina, jigéen, alquran, sunna, English, àddina, tukki yi ma, culture générale boobu dafay fecc xam-xam. Tey am na ko am xam-xam, boo ko indi woon ci ni Amérique di doxee du ko xam. Mais ñaar mooy suma secret ci xam-xam. Dama mën a déglu ba am dégg. Waaye saa yu may wax dama koy wax ngir ñaar: benn suma intérêt wala ngir Yàlla. Bu mu ci doon xam nga day leer. Bu ma doon wax ngir suma intérêt, wax ji day leer parce que xam naa li ma ci bëgg. Bu ma doon wax ngir Yàlla day leer, Yàlla rek a tax ma di ko wax, du ma su ma yoon nekku ci noo koy xalaatee ak noo ko gisee. Donc ñaar yi day yombal wax. Koo gis wax jafe ci moom rek, dafa waxut ngir Yàlla wala waxut ngir intérêt. Tey su fekkoon dama bëgg a ñëw wax ngir yow, day métti ci waa xam nga mbës boo gisee mu sol lu vert day métti. Ñëw rek wax sa soxla dem. Moo tax man ku ma déglu dégg ma. Wax ci day leer nañ tellement parce que fi mu jógee moo leer.
Wax ji day leer ndax fi mu jógee moo leer.
Waaw, dafa leer. Léegi nag bon orateur bi ma doon moo ma dul may wër-wër wax ji di ko wiir yi naa c'est que dama ñëw wax li ma bëgg a wax. Su ma ko waxee noonu ba pare nag, ma jël éloquence be culture générale théorie sa xel ba fi ma bëgg nga xalaatee ngay xalaatee par force. Mais su wax ji daanoo da nga naan lii la, mais man daf may neex ma xalaat loola fi ma neex te yow foofu ngay xalaat. Ndax dëgg mënuñ koo soppi, mais lu wër dëgg mën nga koo changer ba nit ñi duñ ko gis. Dëgg kenn mënu koo soppi, waaye li wër dëgg mën nga koo soppi ba nit ñi duñ gis dëgg.
Mais bu ma la déggee, ndax boroom xam-xam yépp a war a yeete, wala yedde, wala éduquer, wala ñuy wax?
Boroom xam-xam bu am ndigal moo mën a jubbanti nit. Boroom xam-xam bu mën a wax moo mën a wax ak nit, waaye xam-xam rek doyut pour mën a wax. Ndax yonent Yàlla Moussa amoon na xam-xam mais mënta wax ba ñu yónni Haaruna pour mu waxal ko. Xalif général yi am ñooy kilifa gi, mais dañuy am porte parole. Porte parole moo dàq wax xalifa bi. Ndax ñañ donn amuñu woon porte parole, mais liggéey baa yaatu bañ am porte parole. Porte parole bi moo war a doon nandite, mën a xam li xew.
Mën di wax ci turu xalifa bi, diggante lim jëlee ci xalifa bi am wilaaya ak nit ñi nga xam ne dégg-dégg lañu, mu mélangé ko, yemale ko ba nit ñi mën koo dégg. Loolu xam-xam la bu ñuy jàng, communication dañ koy jàng. Mën a wax ak xam-xam bokkul. Boroom xam-xam bu am ndigal, même bu mënta wax, day am xorom, parce que bu ne gëm leen Yàlla rek, ñëppay gëm Yàlla. Mais da ngay mën a wax pour wax xam-xam. Boo mënta wax, mën nga bind, mën nga def lu nekk, mais mënoo wax. Am xam-xam ak mën koo transmettre du benn.
Ok, dafay mel ni
dinaa toog wax lu leer, nga indi ku ma gën a am xam-xam, du wax lu leer. Te fekk man xam naa ne kii mën na maa lekk ci xam-xam, mais maa ko dàq wax. Dafa am ñu am facilité, lu ñu dégg mën neen koo wax, lu ñu xam mën neen koo am, ñu amul facilité bi. Am na ñoo xam ne seen xol bi moo jege seen xel bi ba lu ñu war a wax jooy. La preuve, am na koo xam ne su meree buy wax di jooy, boo ko ne lan ngeen jotee, Dafay jooy, mënta wax.
jooy.
Am koo xam ne boo ko laajoon ci Yàlla du mën a wax, buy wax tuuti di daanu wala di jooy. Tekkiwul ne maa ko ëpp xam-xam ne, mais maa ko ëpp facilité communication. Waaye Yàlla daf ma may xam-xam, may ma ma xàmmee, may ma mën a wax, may ma ma xam li ma war a wax ak ni ma koy waxee. Te bu ma ko waxee réew mi dégg ko, mu neex la mu naqari la, ma neex la ma naqari la, danga may déglu. Munoo ci dara. Man am naa pédagogie, su ma waree wax dara, fi may commencé ak fi may daanee du doon benn. Man mën naa loolu. Mën naa jël discours 30 minutes wax ko ci 5 minutes te day leer. Loolu facilité de art de parler la, Yàlla moo koy maye. Waaw, tubaab yi dañ koy jàngale, jàngal la noo mën a wax, ban baat bu gàtt nga mën a utiliser. Arab yi dañ koy jàngale. Loolu xam-xam la, may la. Man Yàlla moom ko may, daf ma yomb daal. Am naa benn xarit bu tudd Oustaz Maam Omar Bitey.
Oustaz Maam Omar Bitey.
Waaw, ñu bari xam nañ ko. Tey ba Ñaseen la dëkk wala Mbiteen Waalo, mu nekkoon Gàmbi, mu ngi Dakar. Léegi-léegi moo may leeralal ay bayti di ma ko firil, mais mag moom bu ñu toogoon muy wax ngay wax doo ko déglu, man ngay déglu. Te moom mën na maa boot lekk ma ci xam-xam di dem. Te bu toogoon ma toog doo ko déglu. Ci àddina, àdduna laa wax de, àddina. Ñi ma gën a wóolu ci xam-xam bu leer bu sell, Oustaz Ma Omar Bitey moomu ci la bokk. Man su ma ko laajee lu ma tontu loolu lay gëm, ndax ragal Yàlla gi, màndu gi ak mbaax ak tabe gi ci moom. Waaye tey bu ma toogoon di wax muy wax, yow doo ko déglu, ci man ngay ñëw, parce que benn amut kàttan, baat bi ak si seet moom kay doo xam sax lu muy wax.
Te xam-xam baa nga fa.
Ma ne mën na maa boot di dem. Man kay maa ko xam-xam suma bopp, may seede lii ci àddina bi. Waaye maa ko ëpp facilité wax. Mën a wax ak am xam-xam du benn, waaye nag mën a wax ci xam-xam la bokk, parce que dañ koy jàng, dañ koy jàngale.
Mais tey ba tey boroom xam-xam yi bari nañ, macha Allah, bari na ñoo xam ne bu ñu fu ñu waxee nit ñi ne gongo. Mais da ñu boo seetloo boroom xam-xam yëpp dafay mel ne de be kenn ki la ni ñuy waxee xam-xam bi, wala ni ñu ciy àndee kersa bi, wala ni ñu ciy amee retenue, wala léeg-léeg sax ñu indi xadis teg, wala ñu indi alxuraan boo xam ne Yàlla moom moo ko wax ba pare di jéggalu naan baal leen ma ci kàddu gi wala baal leen ma. Te bu dee Yàlla noonu la ko waxee, yaakaaruma ne loolu war na cee mën a am. Mais lan moom mooy sa différence yow ak ñooñu? Lan moo leen différencier?
Yàlla daf ma may ma xam xàmmee Yàlla man.
Yow nga xam xàmmee Yàlla.
Wallahi xam naa Yàlla, wallahi xàmmee naa Yàlla. Xam ak xàmmee gi ma ko def nag moo ma permettre woon may wax waxi Yàlla naan nit ñi maa ngi jéggalu, parce que fa may waxee waxi Yàlla nit ñi nekkuñ ba ma leen di jéggalu. Ki may jéggaloo fa amul, lu may jéggalu moo fa amul. Mais ku xamut xàmmeewul nag jël nit ñi jox leen importance bu boo joxul Yàlla, danga leen di jéggalu ci nettali wax Yàlla. Man munuma ko. Su ma waxi bopp ma ciy jéggalu, ku may jéggalu?
Dëgg-dëgg.
Du ma ko def.
Macha Allah, xam nga Yàlla, xàmmee nga Yàlla. Fan yee dañoo toog nga am benn phrase boo wax bu yéeme. Nga ne fàtte naa exactement, mais dafa mel ni da nga ne daal Nekk ak Yàlla bu doon xawma lan. Ay waay, baat bi ni nga ko waxee exact laa fàtte, mais da nga koo wax mu ma dégg ko, mu mel ni yow da ngaa dëkk ak Yàlla, nekk ak Yàlla, di gisee ak Yàlla, di déggante ak Yàlla. Noonu daal laa ko déggee, mais na nga ko waxee exact laa fàtte.
Man fàtte naa ko, waaye fàttale ko naa li nga doon wax.
Toog nga ba mu
Maa ngi toogoon fii di dugg ci néeg bi.
Waaw.
Ci diggante ñaari bunt yi laa la ko waxee, mais fàtte naa lan la woon.
Waaw, nga ne bu doon xam Yàlla, xaw ma nekk ak Yàlla keroog yowmal xiyaam. Kon daf xamatuma noo ko waxee, mais affaire bu yéeme ah. Mu mel ni yow da ngaa dëkk ak Yàlla, wala da ngay gisee ak Yàlla, da ngay joxanteeg moom rendez-vous.
Bu doon yowmal xiyaam du dara lu mooy dajeeg Yàlla, jaru ko.
Waaw, du ko jar yow, waaw.
Du ko jar, jarul ñu dem fa. Bu doon gis Yàlla rek kay tax ñu dem yowmal xiyaam, jarul ñu yegg fa. Ndax man Yàlla tax defal na ma tawfiix, dem naa ba mënuma gis lu dul Yàlla. Waxuma damay gis Yàlla nag.
Oh.
Dama mënta gis lu dul Yàlla. Foofu ma toll, foofu laa toog ba mu yàgg, ma jug taxaw, ma ne mbës yowmal xiyaam bu doon dajeeg Yàlla rek la, jarul ñu dem. Ndax man dem naa ba mënatumaa gis lu dul Yàlla, daf ma të. Ba tey nag waxuma gis naa Yàlla.
Est-ce que loolu tolluwaay la?
Yàlla.
Tolluwaay la loolu.
Waaw, mu munul nekk ci man.
Munu mu ay, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbuwaay.
Amin.
Mais am naa ay question nag, mais balaa ñoo dugg ci question yi, bëgg naa la laaj ay quelque, ndax nga am ay taalibe. Yow boo ñoddee sëriñ beeg nga ñaar yàgg, nga ñàkk koo ñoddi, maanaam nga ñàkk koo xëcc, mu ngi ci yow, Yàlla may na la ba nit ñi nangul na la, Yàlla may na la. Est-ce que yow ci sa tolluwaay bi ñuy waxtaan, toll nga foo xam ne say taalibe war nañoo yaakaar ci yow ay ñaan, wala ñu yaakaar ci yow ay lu mel ni xaas, ay lu mel ni ñu nga bind saafara jox leen, aw téere jox leen, ba xam say taalibe mën nañoo xaar loolu ci yow ci tolluwaay fi nga toll nii?
Waaw, xam nga damay toog ba mu yàgg, man kenn fu kenn nekkul, ma rus, ma am kersa. Ci lan? Mbës dafa am nit yoo xam ne cofeel gi ñu am ci man, xam nga kañ leen koy xam?
Kañ?
Bu ñu toogee nit di wax lu métti ci man, métti ba mu leen di métti la ñuy confirmer ne ah, kon seex bi toll na ma fii. Wala ñu dem ba mu yàgg gisuñ ma ñaari fan, day mel ni den man na mu dëkk ak man te ci écran rek leen may gis. Mu am nit ñoo xam ne lu ñu yàkkamti yàkkamti, fu ñu dégg suma tur, xool suma image, dañuy taxaw. Gis nga, bu la Yàlla tollulee fii ci ay nit, nga xam ne joxoo leen dara, yaakaaruñ xaalis ci yow ndax danga amut loo leen jox. Te mbëgg, maanaam mbëggeel bi ñu la bëgg sax dafa métti. D'abord dañuy expliquer que xeex ak xuloo, fu ñu dem ñu ne leen seen sëriñ bi teg ci saaga. Benn caga la, ñaar bandi la, ñett saay-saay la, ñeent moo ko def. Maanaam jamais nga dégg lu positif à 100%. Xam nga loolu métit la.
Dëgg la.
Noonu leen lay bëggee. Nit ñooñu damay toog ba mu yàgg, ma ne man xam-xam bi ma Yàlla may, li ma jàngi woon ci lasraar, pourquoi pas ma transformer ko, may ko nit ñi, ñi nga xam ne sonn neen ngir man. Damay toog ba mu yàgg ma rus. Loolu waraloon ma ubbi groupe bi pour dajale leen, di leen dimbale, mais da nga koy ubbi, ñeneen nit ñoo xam ne amuñ benn cofeel ci yow ñëw, doo xam ku bëgg ku bëggul. Mais damay wax benn wax. Dama ne képp ku ma bëgg te muy dëgg, bu dëggoo ci yow rek dinañ jokkoo par force.
Ci zaahir wala ci baatin wala ci ñaar yëpp?
Ci zaahir ak ci baatin. Soo ma bëggee te muy dëgg, bis dina ñëw nga ne allo, ma ne allo, ak nu mun a ñëwee nag dina ñëw. Bu dee dëgg la ci yow. Loolu par force la. Soo newut allo, ma ne allo, di nga tëdd gis ma ci gént, ma jox la solution ci kàttanu Yàlla, du man maa ko mën. Loolu par force la. Na mbëggeel gi dëggu rek. Bul laajte suma numéro, bul ma jéemoo, bu ma lijjanti, da ngay dox ca nga ca nget ba ma ne jëleñ sa loxo. Loolu moom Yàlla def na ko. Dafa am nag ñoo xam ne den ma bëgg naturel, ñoom xamuñ sax lan laa. Am ñoo xam ne spirituellement dañoo am connexion man ak ñoom. Bu ñu amoon naqar sax ba jàkkaarloo man dégg ma rek, naqar bi ci boppam mooy jeex.
Bu ñu déggee ci man turu Yàlla, bu ñu demee wirde ko, day mel ni Yàlla lii la doon xaar. Fat fat lay doon, teg teggi. Léegi nit ñooñu nag bëgg ma, wallaay xam naa ko, yëg naa ko. Léegi nag den dem ba commencé seen mbëggeel ñoom de dafa commencé di ma sonnal. Maanaam fii ma toll sérieusement ah.
Dëgg la.
Musuma leen a lijjanti. Parce que dama gëm ne ñoom ñoom la, man man la. Mais non, benn bés dafa am ñetti jigéen yu doon wax ak man ci téléphone. Na ma faaw nga xam ne moomatoo sa bopp, ñun dañ cee bokk. Bi ma leen dégloo ma ne oh, kon man dama juum, ñi ñoo nekk ci dëgg. Ndax ku la xas ba bëgg rek am na cër ci yow.
Dëgg la.
Léegi nag sóoraale ñooñu dafay waral doxalin bu bari, dafay waral yokk lu bari, dafay waral wàññi lu bari ngir ñoom, pas yow. Parce que yow buñ la saaga métti wala métti na leen ñoom. Léegi méttit bi mu leen métti da nga leen ko yéene. Foofu laa mujj tolloog ñoom. Mais man damay am the guilty conscience ne kon the guilty conscience ne war na ma ma dimbale ñi ma bëgg. Am na ci ñoo xam ne bu ma génne woon benn 100 000 may leen, mën neen cee liggéey. Am na ñoo xam ne benn 1 million mën na leen a liggéey. Am na ñoo xam ne tey ñu am la ci téléphone rek, du xaalis sax, nga wax ñu wax rek, seen xel dafay dal dal goo xam ne mën nañoo réussir seen àddina.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne nga yëkkati benn turu Yàlla jox leen. Am ñoo xam ne nga bindal leen saafara ne am leen sangu leen. En fait mën nga leen dimbale ci anam yu bari. Léegi ñàkk a matal boobu ma ñàkk a matal, maa ngi ci nag, Yàlla mooy seede. Maa ngi joxe wirdu, maa ngi tarbiya nit ñi, maa ngi joxe, maa ngi maye xaalis, maa ngi joxe conseil, maa ngi waxtaan, maa ngi dimbale, maa ngi jàppale. Mais ni ma toll ci nit ñi defeewuma noonu. Dama war a gën a góorgóorlu, war a gën a yokk ba mu daj. Am na ñoo xam ne xaar bi métti na ci ñoom de mbës.
Dëgg la.
Ku mel ni Aminata Ba. Nandite te mu nekk Côte d'Ivoire.
Waaw.
Xaaram bi métti na de.
Dëgg la.
Am na ku nekk fii.
Fii mooy fan?
Fii ci live bi, waaw. Dama xamul ndax dina am, ndax dina ko gënal ma tudd turam, mais moom su bëggee mën na wax ne man la, moom xam na boppam, mu ngi ci live bi. Daf ma yónnee 1000 euros pour ma defaral ko benn saafara daaw. Ma jël 1000 euros yi, defaluma ko, bindaluma ko, joxuma ko explication, laajuma.
Ndeysaan, te ba léegi laaju la.
Te bët bu set su ma laajtee mu joxe. Góor la, mu ngi Italie.
Oh.
Comprendre loo de. Pape Tine la, mu ngi ni, nee na man la.
Pape Tine.
Maanaam dafa yónnee 1000 euros
pour nga defal koy ñaan.
Joxuma ko saafara si, laajutuma, laajaatuma ko, te daaw ba ren lu ma laajte mu joxe.
Est-ce que léegi loolu yow noo ko interprété?
Mbëggeelam dafa dëggu.
Est-ce que
Te ba tey moom defal naa ko lu raw loolu te gis na ko te laajut ma, laajuma ko.
Macha Allah. Defal ko ko lu raw loolu te laaju la, laajoo ko.
Waxut ci, waxuma ko.
Est-ce que
Mu dem ma dem.
Nee na wallaahi dëgg la.
Te ba tey man waxuma ko lan lan ak lan la ak nu mu demee, mais moom dina xam ne am na wéttal, am na àndandoor.
Fan la la taalibe wala sa nit di yegg ba nga boole ko ci sa njaboot, xam ni kii sa njaboot la? Dafa am ay charte?
Non, man nag ma bëgg rek. Am na ñoo xam ne ndeysaan dama leen bëgg, xam naa ne den ma bëgg, mais jikko yu sew leen am, den ma koy def. Ma koy xam di leen bàyyi ci biir. Mais man boo ma bëggee noo mel neex na ma.
Waaye ku bëgg teraanga la.
Dëgg la.
Teraanga nag ci man, xaalis bokku ci, ay geste la.
Teraanga ci yow ay geste la.
Du xaalis. Man soo foogee ne xaalis samay teral, waxoo dëgg. Keroog dama soxla 4 millions vite fait, suma contact yëpp ñetti nit laa am ñoo xam ne mën neen ma ko jox ci àddina.
Te contact yëpp ñeenti nit.
Waaw, te maa ngi 4000 nangam contact bi ma déroulé ba ci suuf, ñeent laa am yaakaar ne ñii bu ma demoon na leen 4 millions laa soxla, ñu jox ma ko. Kon xam nga ànduma ak nit pour xaalis.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi ma ko mën a jox ci seen xol bi amuñ ko.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne leer na ma ne bu ma ko soxloon midi 11h59 ma woo leen, ñooñu amuñ 4 millions. Ñi ko am ci suma mbooleem contact ci àddina, quatre personnes lañu.
Dëgg la de.
Dégg nga?
Ay xol yu rafet lañu yor nag, ñun say taalibe yéene nañ de.
Mais dañoo mënul. Léegi nga gis ne nag fii ma toog nii nii nii, bu ma noon dama soxla 4 millions, ki yor 10 000 da koy indi, ki yor 50 francs da koy indi. Loolooy mbëggeel.
Oh yeah.
Ñàkk am 4 millions terewul ne bëgg nga nit ki. Ba jaral na la lu ëpp 4 millions, mais mënoo ko. Kon wan la ne ñi ma àndal ba am seen numéro, ñi ma ci mën a jox 4 millions matuñ cinq personnes.
Dëgg la de.
Mais fii ma taxaw ne dama soxla 4 millions, nga gis ko génne benn 200 joxe ko, loolu la am. Moo tax su ma natt teraanga ci nit du xaalis.
Dëgg la.
Mbës ki nga xam ne dafa toog xamut la, musula gis, bokkut ak yow, dégg lu ko naqari ci yow mu jooy. Looloo ëpp 4 millions.
Dëgg la.
Ndax ba muy jooy fekkee woo ko, gisoo ko. Vidéo wut ko ne la maa ngi jooy. Ci xolam la jooy. Mbës man nu ma nit bëggee xam naa ko, nu ma nit toppee xam naa ko, nu nit àndeek man xam naa ko. Mais dafay mel ni gisuma la, dafay mel ni dégguma la, duma la sax faale. Léegi-léegi nit ñëw ne la dama laa jàpp papa, dafay fen. Dafa am soxla ci yow. Dafa bëgg accès rek, bu amee problème nga waxtaan ak moom mu dem. Ak nga bokk ci contact am ne xam na la, mais papa jooju mu la woo du dëgg ci moom. Te bu jamono demee tuuti nga xam ne du dëgg ci moom.
Yeah.
Maanaam papa bi yëpp benn boor la. Ñoom ñu soxla la. Mais nit mënu la jàppee papa. Mu ne dëgg la ci moom. Te amuloo benn décision boo koy defloo. Loo koy defloo moom lay neex. Loo koy waxloo moom lay neex. Foofu papa ak doom amu fa. Naxante moo fa am.
Bari ngay doom de.
Ci làmmiñ. Mais doom joo xam ne am naa sañ-sañi na ko jugal mu jug, toogal mu toog, defal mu def. Li àdduna bi di bëri bëri matuñ diis. Te xam naa leen, xam neen ko. Mu leer ma leer Yàlla ne ñii bu ñu demoon ba Amérique ma ne leen jug leen ñibbi, ñu bàyyi Amérique dem ñibbi, matuñ 10 personnes.
Ak papa ji, papa ji ni muy jollee ci kii.
Barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, billahi wal kitaabi.
Oh. Te yow nga xame ko nii di ñu gérer.
Ah, da nga ñëw ne ma maay sa pap, ma ne la yaay sama doom.
Oh yeah.
Lu ci ne papa papa doom doom.
Papa papa doom
Nit dina la ne papa ba pare confortable. Di wax ci yow loo xam ne yow doo ko mën a dégg. Boo teewee beneen image lay joxe, boo demee ah suma papa la de, jaar fu ñaaw. Mais da ngay nangu ne foofu la toll, nga may ko loolu. Foog nga doon nandite passé détail boobu. Dafa am benn nit. Mbëggeel bi ma am ci moom, Yàlla rek laa koy seedeel. Dama ko bëgg.
Mu ne man may papaam. Mu wax ko yaayam, wax ko famille, ñëpp xam ko. Ma gis góor gu am xaalis bu baax, bu bëgg jabar. Ma jël seen ñaari turi seet ba suma xel dal ne baax na. Mbëggeel bi ma bëgg suma doom, man ma ne dama koy may kii. Ma woo yaayam, woo papaam, am leen ci téléphone bi. Ne kii laa bëgg a may. Xam nga lu ma tontu? Duma ko ñuy may jëkkër. Sekkuma ko ak yow, duma sëy ak moom ci àddina. Te boo puusee di nga xam ne man wax ma wax yu tàng ci kanami yaayam, papaam. Ma ne ko maa ngi jéggalu.
Te moom moo la papa woon ba wax ko waa këram.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Ëppatalaw.
Loolu yàggul.
Waa ñi papa bi ñuy jël di ko bazarde nii, duñ ko bàyyi tamit.
Am na ci ñum dëggu, am na ci ñum dëgguwul. Mais kim dëggoo, kim dëgguwul, ku ma ne papa ma ne la doom. Parce que lu dul yàgg, situation mooy ñëw wane ne lii du dëgg. Jarul sekka c'est-à-dire rek xaj. Comprendre nga? Beneen bi mooy benn taalibe baay. Saa yu may live dama koy gis fii. Mu contacté ma ne daf ma jàpp nangam, ma ne ko ok. Ma dem ba nga xam ne seetlu naa ko lu yàgg, ma ne xaaral ma miinanteeg moom. Ma ne ko yow booba léegi maa ngi waxe yow xaw ma la, yónnee ma sa photo. Mu ne ma xaaral ma def dara te ñëwaat. Ñëwaat boobu mu ngi ci 2 semaine, mu ngi ci une semaine wala 2 semaine, ba tey photo yi ñëwut. En fait, imaginer koo ne da nga ko jàpp, moom mu jàpp la, yow óoluwoo ko ci say photo.
Des na de.
Ma ne ko yow maa ngi waxe yow xaw ma la, baal ma yónnee ma sa photo. Mu ne ma xaaral ma pare li may def te ñëw. Ba tey jii may
Ba tey jii, oh.
Pour man a nit ki boo ko fanwee, yemal ci fan.
Fan, ok.
Dama lay seetaan ngeen yem foofu, amul benn relation personnelle. Waaye nit ki boo ko bëggee pour mu doon sa baay, baay laa wax de, baay ko ku la jurul nga war koo jàppee papa. Non, na dëggu ci yow ba nga teg ko place boobu, moom it mu doxal cër boobu.
Dëgg la.
Su munta nekk, bul woote papa. Manque de sincérité moo ci ne. Mbës man bu ma la ragalee ci photo, bu ma la ragalee ci nga tànnal ma jëkkër, non, sequma ak yow papa, sequma ak yow tonton. Ci internet nga nekk, fa laa lay seetaanee, fa laa yem. Da ngay taal ma ñëw tappate, bu paree ma dem suma yoon. Nga ree, nga jooy, suma yoon nekku ci. Pour man faaw mbir yi leer quoi.
Ku ne xam foo féete.
Benn gaayen nga bu neex bu am xorom, da ngay nekk TikTok, fa laa lay seetaanee, pare naa ci. Sikkuma ak yow yaay suma papa ak nangam. Boo ma magee nag mat ma bàyyi, dinaa la jox cër comme tout le monde. Papa mbës, papa nangam, pare naa ci, mais duma la jox cëru baay. Parce que doyoo ma, wóoluwuma la. Xam nga bu ñëpp dëggu woon rek mbir mi leer.
Dëgg la de.
Mais yow yaa ñëw ci nit ki ne jàpp nga ko tonton, jàpp nga ko papa. Waxtu jër tontoom jot nga ne ko yemal sa place. Te yaa ko invité ci tonton. C'est pas forcé et c'est pas méchant. Mais man soo ma doyu turu yàlla sa boo ko doon wax duma ko wirda parce que doyuloo ma. Moo tax tey bi ma jàngee ba pare mën naa la wax suma mbooleem turu yàlla kan moo ma ko jox, naka laa ko amee, fan laa ko amee. Parce que ki ma doy rek laa dem wax ak moom, jox ko li ma koy jox, jël turu yàlla bi. Mais yow seetaan nit ci TikTok, dem ci message am wan ko na ko papa nga ko jàppee, sëriñ, kilifa, nijaay. Yow nijaay jeeg papa ji mooy soo ko soxlaa wala soo ko nangamee, mais moom amul benn cër ci yow. Relation bi avancé wul, pour lan nga koy woo ci loolu?
Dëgg la de, jaru ko de.
Yow ñi ma xam bari neen, waaye yow amuloo sens interdit ci man. Parce que taalibe laa la jàppe. Su ma biir kër ngay dëkk, su ma njaboot danga leen xam A ba Z.
Ku ma ciy waxal da ngay toog suma téléphone bii, code bi xam nga ko yow. Suma Google photo yu passé 2018 ak 1960 am nga ci accès. Lii mooy dëgg. Damay wax ak suma jabar, bàyyi la ci téléphone bi, ñun ñu toog fa ñun ñett. Yaa ma ne sëriñ, ma ne la taalibe, mu dëggu ci man.
Dëgg la.
Mais yow papa doom, yow sa photo sax óoluwuloo ko suma biir téléphone. Non, duma la jàppee papa, dama la jàppee benn live katu TikTok bu ma xam TikTok, neex nga ma, point. Boo ñëwee ma seetaan, boo paree ma dem.
Dëgg la.
Doom yi, doom yi, papa papa yi du ñëpp. Minaasu mën na seede lii. Am neen fi groupe ñu ne doomi Cheikh Ahmed Cissé, am ñu fa dugg ñoo xam ne Cheikh Ahmed rek leen bañ. Loo fay def?
Topp ka topp la fa am ak lu ñu nettali ji.
Yow bokkuloo, sa yoon nekku ci. Yow doo doomi Cheikh bi, nga bëgg a xam li xew rek nga dem toog fa ne ci nga bokk. Li may wax ni maanaam man li may dund personnel mbës te xam nga li gën a métti. Nekk TikTok da ngay am lu la naqari, doo ko mën a wax. Boo ko waxee ñu ne moom amul sutura, saa yu meree wax. Mais li may daj man xaw ma keneen, su ma bopp laa xam. Ci doomi aadama dafa métti. Lu métti laay daj ci nit ñi. Bari na ñuy sëriñ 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 Amérique. Billaahi dañ lay jëw, di la tooñ, di la tooñ ba yow da ngay mujj yow ba pare bis boo toogoon nii ne mbës tooñ na ma, ñu ne gis nga ko, waxoon naa la moytu ko, dina la laay fal, fekk ñoo la nekk di tooñ. Dañ lay fenal, di la sosal, di yàq sa der, di la jëw. Boo ko yëgee doo mën a wax. Doo ci mën dara, da ngay noppi rek. Parce que bu fekkee lu la naqari nga taal sa live wax ko, ñoom ñi lay tooñ ñooy mujj jëlaat loolu yàqee ko sa der te ñoo la tooñ. Ñi dàq jëw nekkuñ TikTok.
Ñi dàq jëw nekk ñu TikTok. Oh, ñi dàq
Ñu ngi toog ci suuf di wax téléphone. Am na nit ñoo xam ne saa yu ñu yëkkatee téléphone di waxtaan dañuy waxee nit. Jëw rek lañ mën, saa jëw mënuñ waxtaan.
Maanaam yëkkati sa téléphone intentionnellement pour woo nit ko wax ci keneen.
Wallahi tallahi.
Loolu moom lu ci diine ji wax?
Non, du mbiru diine, lu ci nite wax kooku nitewul.
Oh.
Ñi dàq jëw kenn ci ñoom du live kat.
La ilaha illallah.
Kay ma jox la benn exemple bu gën a gàtt. Su ma baay dafa nekkoon ci kër sëriñ. Mu am beneen waay bu fa daan ñëw, Yàlla mayoon ko wërsëg, mu leen daan dimbale di def lu baax ci kër gi. Ma apprécier loolu, déglu ma bu baax. Waa jooju am doom, doomam am doom, du sëtam. Ma bëgg sët bi ngir maam ja, ndax bi wërsëg jafe wërsëg daf ko yomboon, bi nit ñi du doon dimbale daf daan dimbale te Yàlla tax. Sët bi am programme, ma dawal suma oto 9 waxtu pour dem fa. Teguñ ci 2 fan, kooku fàtte na orma bi ma jox maamam, jox ko ndeyam, jox ko ko moom. Mais mu may duulal bay duulal suma jabar. Billaahi wallaahi tallaahi, maanaam dama bi ma déggee duul yi dama rus ba mënuma ko wax dara, ndax orma bi ma jàppoon ci maamam laa jàpp ba tey.
Oh.
Te du benn fen, du ñaari fen, constantly di wax ci man. Dama ne nit ki même bu bonee, yow bonut ci yow. Ndax demaloo ko fen, demalu la fen, te bi nga xewlee bàyyi na itteem ñëw ba ci yow ngir yow. Ci biir xew bi pareegul ci la may fenale. Waaw, di duul, di palaasam message suma jabar dem fii ñëw di duul rek. Maanaam li ma naqari du duuli de, déedéet, mais kóllëre bi ma jàpp man ci maamam ba jàppale ko ci moom, Même bu ma fekkoon ak taati neen, waroon na ma muul malaanu sutura. Xam ne ku bon kii ku baax ci man la. Mais foofu la àddina toll. Même man bu ma bonoon ba def yaramu neen ci mbedd, moom war na ko mu gàddu sër fekk ma fi ma tëdd, muur ma.
Muur la.
Ngir kóllëre bi ma jàpp ci maamam.
Ci Yàlla suñu borom.
Lii Dund naa ko yàggul. Loo ci mën?
Mooy boobu noonu.
Waaw.
Oh yeah.
Danga ci mën dara?
Yaa mën a muñ nag.
Loo ci mën? Tey li may jàngale sax moo tax ma tudd ko, mais boo tuddoon turam indi ko, dañuy dagg dem yónnee naan gis nga mu ngi lay laay fal, waxoon naa leen moytu ko. Laay falu ma la. Nit laa, dama am xol, dama am kóllëre, dama am mbëggeel. Man damay bëgg, damay sopp nit, damay jëflante ak nit ñi, mais den lay tooñ, tooñ bu métti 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 métti, loo ci mën? Mënoo ci dara.
Waaw, mais yow ku la tooñ nag, xam nga boo fajee tooñ gi dañuy fàtte tooñ.
Tooñ sax duma ko faj, dama lay bàyyi ci biir, mais day métti ci suma xol bi, man yabaate laay faj.
Yebel yebel.
Waaw, mais xam nga loolu tooñ la.
Tooñ la moom.
Mais tooñ bi dafa ànd ak ñàkk ngor goo xam ne yaakaaruma ko ci doomi gor. Gis nga, nit da ngay jomb. Nit dina am fu mu la toll. Nga ne ah, lii de mënuma cee wax, ndax kat kii lu munti xew.
Am na fu
am na fu ma teg. Te am na kóllëre bu muy xool ci man ak suma maam ak suma yaay, am na lu ma jomb.
Ndeysaan.
Loolu du man, yow la. Yow la quoi. Mais nga fenal ma, sosal ma, di wax ci suma jabar, xamut la, tuddut la.
Yow nag, mais nag sëñ bi nag temps yi liñ lay sosal ak a fenal ak a duulal bari.
Mais am na yu may métti, xam nga ban moo may métti? Ma xam la, nga xam ma, ma sekk kook yow, daf may métti, mais su ma la xamul du ma métti, parce que nit ku la xamul waxal la du problème. Ki koy gëmit dof, vérifié wul, joxuñ ko preuve mu gëm ko, du problème. Mais nit ku sekk ak yow mbaax, non, boo ko mënta delloo baax, bul ko jox lu bon.
Dëgg la. En tout cas liñ lay fenal bari na de. Sànq avant ñuy taal live, baat bi ma déggoon nga doon wax ak moom, miel ko, baatu miel la woon.
Xam nga, kay ma wax la dara ci communication. Tey bu ma la noon mbës dangay sawlal, bëgg weddi mën na laa yóbbu ci nga wan ma sa lal bi.
Dëgg la.
Su ma fa jógee dama naan noonu lal bi dafa yàgg, dafa màggat, yaa ma wan sa lal.
Dëgg la.
Wax da ngay mel ni dégguloo ko. Loo ci tontu rek da ngay valoriser wax ji.
Oh yeah.
Da ngay noppi.
Ok, yaa saw lal, nga ne ma kaay xool lal bi, waaw. Maa wane sama lal, dëgg la.
Àdduna noonu lay demee. Ma ne la mbës, yow sawkati lal nga. Waaw, saw lal bi sax def neen ko snap privé. Man ma ñëw bugg la woon ne sawuma lal. Photo lal bi wan la ko ne la maa ngi nii sawuma. Léegi gisaale naa sa lal, gis sa néeg. Nga pare du ma waxati ci loolu. Fenkat du xàddi. Dama naan sa néeg bu ndaw, sa làmmiñ bu rëy, ngay nangam nangam, fekk puxus bi rek nga am. Waxatuma ci saw lal bi parce que xam naa ne damay fen.
Dëgg la.
Waaw, foofu doo wax.
Ok.
Da nga naan patt doppi. Ndax bu dee dangaa tas sunna la, tas du gàcc. Bu dee tasoo dañuy fen. Léegi yow koy leeral ak lan nga war a leeral?
Ah, moo ma jaaxal de.
Moo tax duma ci tontu.
Ah, yow loolu boo ci bëggoon a tontu sax, loo ci tontu?
Ak kan laay tontu? Maanaam lan laay leeral? Parce que yow miy wax xam nga ne da ngay fen. Xam nga ne da ngay fen. Xamoo ci dara. Ñi lay gëm teguñ gëm gi fen ngir ne yaa ko wax. Man su may leeral ma waye di.
Dëgg la.
Lan laay leeral ak kan laay leeral la?
Dëgg la de.
Dama ko waxoon, dama koy waxaat, man suma objectif ci sëy du sëy bu tas ak bu dem, ragaluma loolu. Waaye jigéen juñ ma jox naa ko yor.
Naa ko suturaal, naa ko teral, naa ko dimbale, naa ko taxaw, naa ko wan mbëggeel bu sincère. Lii moo ma war.
Wallaay ta nga ciy jàmbaar nag. Billaay wallaay.
Mbës, sëy ñeent la.
Mooy
yow mii takk, kiñ takk, Yàlla ak seytaane.
Yow mi takk, kiñ takk, Yàlla ak seytaane.
Mbës, mën nga doon jëkkër ju baax, nga am jabar ju baax, seytaane yàq seen diggante.
Dëgg la.
Wele maal.
Dal na ma.
Mbës, mën nga bon. Sa jabar bon. Yéen ñaar ku xëy def lu bon, Yàlla suturaal leen ba tasu leen.
Dëgg la, daluma.
Waa léegi kon tas nu mu doonee gàcce?
Du gàcce de. Ndax du sa coobare.
Rawatina Man ma toog naan noo mbës tas na te man aw ma jabar. Maanaam man sëyuma. Ma topp la naan la tas ka.
Waaw.
Nu ci gàcce mën a amee?
Amu ci. Amu ci de.
Donc bu la nit ñi poussé ba nga dem ci leen nécessaire, tas du gàcce.
Dëgg la.
Wallahi ragaluma tas, bañuma ko, dawuma ko. Mais naa fexe ba bu tas di am, man bu ma tooñ. Lii su ma waxi démb la, dama lay fàttali su ma waxi tey, du tey laa ko wax de, maanaam lii lu ma yàgg a wax la. Dama ko gëm. Bés am na jigéen ñu nekk fi, mën nañ maa seede ci Yàlla ne defuñ dara seen néegi sëy te seen sëy tas na. Billaahi defuñ dara.
Billaay wallaay.
Defuñ dara dara, jigéen yu baax leen, mais seen sëy tas na, dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Am na góor yu baax yu war a yu mën a yor jabar, amuñ chance su jabar.
Dëgg la.
Dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Donc gàcce du tas. Man société bi laay waxal ne tas du gàcce. Gàcce mooy ñu may la jëkkër nga def loo warta def bañ fase la. Gàcce mooy ñu may la jabar nga koy toroxal ba mbokk mi ñëw nangu si ko, loolooy gàcce. Waaye nit mën na def li ko war. Sa jabar di def li ko war, mu neex Yàlla mu nattu leen, sëy bi tas. Dogal ko, Yàlla lay neex mu dogal ko, ngeen muñ. Lan la Yàlla wax ci Alquran? Da ngeen ma gëm, ñu ne waaw. Mu ne dinaa leen nattu. Nit am na doom, benn doom rek ci àddina mbës, Yàlla ñëw rey ko. Tase naag benn Américain, doomam benn la am, bi muy am 18 ans, jour boobu la dee.
Oh.
Waa kooku lan la def ba mérito loolu?
Dara.
Mbës, man awma benn jabar ba benn di tas, ñaar laa am. Takkuma takki suuf, nëbbatuwuma. Ñaari jabar laa am di doxantoog moom.
Dëgg la. Deux galons.
Benn Amérique, benn Canada. Gis nga Amérique, sëy du fi sutura. Public record la, ku dugg ci tribunal yi Amérique gis ne takk naa jabar bu légal. Amul luñ fi duulu day dugal asile, musuma dugal asile. Man ci kayitu mariage laa amee kayit. Donc ñaari jabar laa am, su may jabar xarit lañu, dañuy waxtaan, nëbbatuwuma. Man nëbbatuwuma de.
Dëgg la.
Déedéet, ñi ma xam-xam ne aw ma benn ba benn di tas, ñaar laa am. Te li des ci suma dund, benn fan des ci, ñaari fan des ci.
Ñaar nga am de. Dëgg la de.
Benn fan des ci, ñaari fan des ci. Du ma musa toog te aw ma jabar.
Incha Allah.
No amul incha Allah, Yàllaa ko dogal. Bi isnillahi la, pas incha Allah. Li des ci suma dund, Yàlla xamal na ma ne amul jamono bu may toog te aw ma jabar.
Kii le 6, kii le 21.
Ma dese tey, ma dese suba.
Ci même weer wi. Cub.
Man takkuma takki suuf, nëbbatuwuma, làqatuwuma, maa moom suma bopp, maay takk ku ma neex.
Déedéet. Da ngaa takk dégg ay félicitations.
Bu ma takkee ku ma neex nag, ku mu neex toog sëy, ku mu neex dem. Takkuma benn de, ñaar laa.
Ñaar, ñaar a fi ne kay, waaw.
Donc amoo information ne kii ñaar la am, nga ne benn ba dem na te demut.
Te sànq yaa ngi wax ni danga may dugal ci conversation yi, li nga leeralul mooy conversation boo ma dugal ne ma naa féq laa. Loolu nga leer. Ndeysaan.
Donc
Dégg naa la tamit ci wax ngay wax ni mbëggeel bu doon téye sëy, benn sëy du tas. Lu tax nga wax loolu?
Foog naa dama ne mbëggeel bu doyoon.
Bu dog mbëggeel doyoon, waaw.
Sëy du tas.
Bu mbëggeel rek doyoon, sëy du tas.
Waaw.
Bu mbëggeel doyoon, sëy du tas.
Sëy du tas.
Sëy li koy yóbbu du mbëggeel rek, comportement ci la bokk. Mën a yor ci la bokk. Waaye boo bëggee sa jabar ba mu doy, ngeen sëy benn at, 2 at ba mu roode nga yoom, nu muy def? Boo bëggee sa jabar nga dem a dem ba amatoo loo ko dundalee, mënta dund, day ñibbi wala day toog dee pour sëy?
Daa war a toog ngir ngor.
Mu dee ci ngor.
Waaw.
Te am possibilité dellu këram, du dee ci ngor.
Waaw.
Dund ci ngor ak dee ci ngor, bu la gënal?
Dund ci ngor.
Waaw, na ñibbi dund ci ngor.
Man moom lu mën a ñëw naa dund.
Na ñibbi fa nga ko jëlee mu dund ci ngor, waaye pour lan muy dee ci ngor? Mbëggeel rek doyul pour mariage.
Mbëggeel rek
mbëggeel kese doyul.
Ndax léeg-léeg nga gis couple bu bëggante bay bëgg a dee ba ñëpp seedeel leen mbëggeel, mais mënuñoo nekk, mënuñoo def.
Mbëggeel képp a doyul.
Dëgg la.
Ñaari nit sëy neen, wallahi bëggante wuñ te ñoo gën a heureux ci àddina, ndax ku ne day respecté moroomam. Gis nga, respect, communication ak teraanga ak laal yu neex, ñeent yi fu mu am sëy bi neex, donte ne bëggoo ki ngay sëyal.
Dégguma, nga ne lan? Yi fu mu am respect.
Waxtaan, communication.
Communication.
Teraanga.
Teraanga.
Laal yu neex.
Laal yu neex.
Ñeent yi fu mu am sëy bi dem.
Mais laal yu neex, bu fekkente ne Yàlla mayuloo endurance ak kattan bi nga war a am foofu, lu nit mën a def, lu mu mën a utiliser?
Àndalaa buri.
Cum.
Maanaam moom li tax mu baax, àndalaa buri juróom lay def: hémorroïde interne bi wàññi sa awra, externe bi génnee siditi ba doo mën a pompe.
Waaw.
Coono yaram bi lay jàpp. Biir biy def ngelaw mu vidé ko.
Waaw.
Yemale xorom seeg suukar si ba nga moom sa bopp.
Waaw.
Mu door a jublu nag ci sidditi. Boo dul gaaw a taxawal, di nga gaaw a taxawal. Bu dee da ngay taxawal, du dëgër, day dëgër këcc. Ba pare du gaaw a daanu. Xam nga mën na dëgër ba pare nga gaaw a daanu.
Da ngay am endurance.
Waa ñett yi yëpp lay génnee. Leneen la ca des nag mooy boo ko naanee ba laal ba pare, bu subaa boo ñëwaatee day mel ni yaa ngi door a naan àndalaa buri. Ci guddi gi boo ñëwaatee day mel ni yaa ngi ko door a naan.
Effet bi day des. Ke Rasulullaay. Kon daal ñeent yii bu dajewul, benn manqué ci bi manqué noonu daal, mën nga am na solution muy àndala.
Maanaam xam nga boo joxul jigéen sa respect, aw ma garabu respect.
Amoo ko, waaw.
Boo mënta communiquer, aw ma garabu communication.
Communication, waaw.
Boo amul teraanga, aw ma garabu teraanga.
Amoo garabu teraanga.
Waaye lu jëm ci lal bi moom Yàlla man la fa teg, moom mën naa ci dara moom.
Waaw, sa maam àndala buri.
Waaw, képp koo xam ne yaa ngi seetaan nga bëgg ci àndalaa buri bi, da ngay def 77 285 38 38, 77 285 38 38, nga am àndalaa buri original bu baax, doy waar, soq régu. Ñeent yëpp 100% garantie la, amul benn effet secondaire.
Parce que Rasulullaay de maa ko seede moom. Àndalaa moom maa ko naan moom.
Donc nit ñi faaw nga xam sa bopp yow. May temps. Mbës dara yàggul.
Dëgg la.
Te ku repp ci xale, luñ la jiiñ nga xeeb ko.
Ku lépp repp ci xare, luñ la jiim nga xeeb ko.
Mën nga jàpp nit di ruux rek.
Wax la de.
Yërmande bi ci moom ak compréhension bi tax nga foog ne mënalu la dara, ngay ruux rek. Di ruux rek, di ruux rek. Léegi nag boo ko gaynde boo ko bu ñëwee ci kër gi, nga ruux ko mu daw, nga topp ko mu ruux nga daw, nga naan noo gaynde gi dama ko faale, gaynde gi yabu ma, gaynde gi nga ruux gaynde gi mu daw ba ci àll kekkendeng bi. Xam nga àll kekkendeng?
Déedéet, luy àll
Mooy fu amul garab, amul dara.
Xàll wu yaa.
Gaynde gi bu gaynde gi tourné waatee, balaa ngay yegg kër ga, sa mbokk yi duñ la gis.
Dëgg la, da lay fàdd de.
Déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Gaynde ñëw ci kër gi.
Waaw.
Ku ko xool xam ne bëy yi nekk ci kër gi, gaynde gii du seen morom. Waaye moo toogul place gaynde, ñëw ci biir bëy yi. Nga topp ko di ruux, mu yërëm la parce que xam na ne bu la fàddee nga dee. Mu daw.
Nga topp ko mu daw. Gaynde gi daw la 2 at nga topp ko. Gaynde gi di dem nga topp. Mu taxaw na la boo ma moytuwul dinaa la lekk. Ngay fecc nangu bu ma mënoon a lekk, lekk ma dipp ci kër gi, mënaloo ma dara. Gaynde gi dawaat nga toppaat ko. Nga dem mam yàgg nga ne non, gaynde gi sax amatul benn njëriñ, gaynde gu jigéen ji bëggatu ko, dem na. Gaynde gi waaf rek nga taxaw di ruux gaynde gi. Mbës bés bu gaynde gi tourné.
Balaa ngaa yegg sa
Doo am ku la dimbale, doo am ku la wallu, dalay lekk ci àll bi, kenn dootu la gis. Parce que yaa ko topp ba génn sa territoire.
Dëgg la. Dëgg la de.
Waaw, bëy du tooñ gaynde.
Déedéet. Dégg naa dëgg.
Woykat ba noonu bëy du songum Bàyyi ma ba sàkkantuma ku war a maaseeg maamam.
Dégg naa dëgg.
Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Sokola man xaw ma looy ree. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ci Andalaburi bi, da ngeen di def 77 372 96 96, 77 372 96 96, 77 372 96 96. Who needs the number in English to order one of the best supplement you could ever have? Endala Buri. It's the best. It is simply the best. Numéro Gambie bi 3966 339, 3966 339, 3966 339, 3966 339. Boobu mooy bu Gambie bi, 3966 339. Boobu mooy Gambie number bi, 3966 339, 3966 339, 3966 339, 3966 339. Aha, mbës.
Sama patron mooy doog a ñëw.
Si, gis naa ko.
Macha Allah, am na solo. Li olof naan de, astafurlah, li français naan à un bon entendeur, xel mooy nit. Ñi war a dégg yàlla nañ dégg. Gaynde kenn du ko topp bu ci territoire am. Gaynde bu dawee am na lu tax mu daw. Mais sëñ bi, bu ñu balaa ñuy dugg foofu, ñu ngi woon ci mbëggeel. Nga ne ci diggante mbëggeel kase doyul, ndax bu mbëggeel kase doyoon, amaana kii benn relation peut-être du tas. Mais tey diggante muy mbëggeel am, ñu dem ba tàqalikoo. Ci tàqalikoo boobu noonu mu mën a gaañ nit ki, mën a métti ci xolam, au fond de ci nit ki quoi, mu métti ko au fond d'elle, te terewul nit ki nga xam ne ni loolu mu ngi koy métti te di ko gaañ, moom xam na ni ci mbëggeel bi mu nekkoon doonu loon mbëggeel bu sain, te terewul mu ngi koy souffrir.
Mbëggeel ci boppam moo ànd ak souffrance, mu sain ak ñàkk sain, mbëggeel ci boppam moo métti.
Mbëggeel moo ànd ak souffrance. Oh.
Noo mën a def mu métti. Amul garab. Amul garantie. Mbëggeel ci boppam moo métti. Waxoon naa ko sànq. Romb vidéo rek ñu wax Cheikh Ahmed lu la naqare, sa journée yàqu. Mbëggeel moo koy def. Te pourtant yow waxoo Cheikh Ahmed dara, Cheikh Ahmed waxu la dara, mais mbëggeel gi nga ko bëgg, nga dégg kàddu rek moo la métti yow.
Mu yàq sa journée.
Yàq sa journée, bu dee guddi doo nelaw. Fekk yow waxoo, waxuñ la, waaye ki nga bëgg leen wax.
Billaay.
Dafa métti. Waa léegi nag méttit bi ni nga koy nangoo moo lay wan nit ki lu mu la jaral. Mën nga bëgg nit ba mu jaral la dee. Am na koo xam ne jëkkëram moo ko ne banaa la, mu ne moom mënul dund sans moom, mu dem rey boppam. Waaw. Léegi nag ci lislaam nga soxlaa mbëggeel nag. Xam nga lislaam du ay julleeg oor ak wirde yii de, da cee bokk, mais lislaam du loolu.
Kon lislaam lan la?
Mooy li lay dimbale ba nga mën a ñoŋal sa bopp, doo lore te duñ la lor. Maanaam ku la lor nga mën koo jéggal, jëlale ko te doo lor kenn, loolooy lislaam.
Oh.
Julli nag dafay nooyal xol bi ba mu àttan loolu. Joxe asaka day nooyal xol bi ba mu àttan loolu. Dem Màkka, or weeru koor.
Objectif bi mooy nga lewet ba doo lor kenn, waaye nga yéwén ba ku la lor nga mën koo baal. Bu jaree sax daw abal ko te am nga ci droit nga daw abal ko, loolu waral gàddaay gi. Li mooy lislaam. Gis nga nag, lislaam dalay contrôler nga bëgg mbëggeel gu am wér gu yaram. Lan mooy mbëggeel gu am wér gu yaram? Mbës yow dama laa bëgg, ma dem ba xam ne mbëggeel gi arrangé wu ma, yaa ngi may défier, amatuma jàmm, damay denc mbëggeel gi ci suma bopp, dund ko sans yow. Mooy waral.
Dégguma, baamtuwaatal ma loolu.
Dama bëgg miel.
Waaw.
Ma dem ba xam ne mbëggeel gi ma bëgg miel amul sentiment ci man. Toppatoowul ma, ormaalut ma, suturaalu ma. Mu may gaañ, ma bàyyi ko, dund mbëggeel gi ma ko bëgg man kenn képp. Yoonam nekkatu ci.
Oh.
Duma fa dem, duma ko woo, duma ko lijjanti, waaye nag suma biir xol bi saa yoo ko ubbee rek danga fay fekk miel.
Oh.
Nit bu tollul fii mënta contrôler mbëggeelam.
Maa ngi nuyu waa Kentucky.
Nit bu tollul fii mënul contrôler mbëggeelam. Moo tax ma yàgg leen ma ne leen bàyyi ci mbëggeel la bokk. Nga dem ci mbëggeel, dem ba xam ne arrangé wu la, nga bàyyi.
Dëgg la.
Topp jigéen di ko doxaan. Yow wan nga ko mbëggeel, muñ nga, def nga lu ne. Pareegu ma ak mënuma nob ak nobu ma, doo ko bàyyi. Danga koy bàyyi, wan ko ginnaaw, romb dem sa yoon. Ay xaritoog yi yëpp bu ci dugg daf lay gaañ, sonnal ko, sonnal la, ndax moom am na temps te amoo temps. Da ngay bàyyi, ndax bu dee wax wax nga, bu dee muñ muñ nga, bu dee temps joxe nga ko, bu dee jikko wane nga ko, yow joxe nga lépp te joxuñ la dara. Toujours benn baat la: mënuma nob, nobuma la, parewuma. Walla loo ciy def, looy toog? Da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi, wan ko ginnaaw, melal def ko non existence, melal ni musul nekk. Mbëggeel gi nga ko bëggoon na nga dund ko sa biir xol bi mu neex. Boo ko gisee kontaan, boo ko gisul c'est bon. Bu nekkee ci jàmm rek baax na, mais fekk nekkul ci jàmm nga ñaanal ko, yéene ko jàmm, mu jeex. Loolu dafa bokk ci mbëggeel.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Loolu dafa bokk, maanaam bàyyi ci mbëggeel la bokk.
Gëm naa loolu. Bi ma koy njëkk a wax nag, man dama doon wax kii wérul.
Xool, lépp lu ma la wax ci mbëggeel, boo demee ba ci biir,
danga koy gis.
Da ngay fekk loolu di dëgg.
Dëgg la, dëgg la de.
Bàyyi dafa bokk ci mbëggeel.
Ci mbëggeel.
Soo ko defut di nga dee wala nga gaañ.
Dëgg la de, billaay dëgg la.
Am na benn jigéen bu ma woo France, jëkkëram daf ko ne pour laalante neex faaw nga naan.
Pour laalante neex faaw nga naan.
Waaw.
Maanaam sàngara.
Waaw.
Oh. Jëkkër ji wax loolu jabar ji.
Waaw, mu bañ. Jëkkër ji tubaab la, mooy seen tuub yooyu rek.
Jabar ji bañ.
Benn bés laal it, xam naa jabar ji daal yëg ko, mu ne ko pour mu gën a ne jox ma ma naan. Mu naan, fa la nekkee naan kat. Léegi mu ne ko nag pour mu gën a neex faaw nga drogué. Ma ne ko laalante ñeent la. Zone confortable. Sentiment ca ka nga koy defal. Rythme ak temps, li mooy laalante.
Rythme ak temps. Oh.
Déedéet. Moo tax rythme la ak temps laalante. Tàccuwuma nag, mais nante yi jëli na.
Dégg naa la, mais tubaab bi bu fekkoon mu xam lu mel ne ànda laa buri wala riigu wala doy waar, non, àndalaa wala doy waar, boobaa mënoon na ko remplacer ak sàngara bi, da koy jox lim soxla.
Psychologie moo nangu ñaar ñu màndi di laalante, mais sàngara yokkut bànneex, wàññiwut bànneex. Am na nag yoo xam ne mën na la may kàttan ci xeetu sàngara yi, mais yokkul bànneex bi. Laalante, zone confortable, sentiment ca ka nga koy defal, rythme ak temps, lii mooy laalante.
Rythme ak temps.
Rythme bi da nga koy, waaw, très bien, mokkal nga, lii baax na, nii la, waaw, mais jarul nii. Non, non.
Ak di màtt.
Non, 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 defaatal. Dóoral. Non, waaw, très bien, Bii la waa lii, xam nga rythme bi boo ko ci jàppee, jël ci sa temps.
Waaw.
Jàmm rek ngay dégg.
Barke Rasulullah. Eva Ndiaye Jaata Ndiaye borom Dakar Ndiaye jël Diop. Eva, damaa bëgg c'est que mokkal naa nag, foog ma pratiquer. Daraame Kànja.
Non mais jàmm rek ngay dégg.
Foog ma pratiquer, Eva. Waaw.
Rythme la ak temps. Temps bi ngay jël ci li nga war a def dafa am solo.
Dëgg la.
Nga boole ko rythme, yéen a ngi ci zone confortable, am nga sentiment ci ki nga bëgg. Day neex, day jaar yoon.
Barke Rasulullah. Cum.
Neex gi par force la, jaar yoon gi par force la.
Force la. Ah, ma boole doole leen ci lu ngeen Déedéet.
Xam nga tudduma la lu rëy ak lu ndaw. Amu ci solo.
Amu ci solo.
Tudduma la ay 40 minutes ak une heure de temps. Non, temps bi amu ci solo. Xanaa xamoon laalante 5 minutes mën na dàq une heure de temps. Ah, waaw, laalante daal madame waa ji. Su madame toogee, nga toog.
Waaw.
Basewul ci minute.
Waaw.
Basewul ci temps.
Waaw.
Bu gudd, bu gàtt. Dafa basé wu ci rythme ak temps. Temps bi ngay def lenn lu ne la nga ko war a def ak rythme ba nga koy jox.
Oh. Kon lu gars yi di barbarlu naan non, man damay def 30 minutes, damay def 45 minutes.
Lii.
Waaw.
Gis nga.
Waaw, ñetti baaraam.
Bokkul Baaxul. Mais lii bokk na, baax na.
Oh.
Jëli nga. Waaw, ñett.
Waaw.
Même bu ca mënee dem baaxul.
Baaxul.
Mais bii
Waaw.
baax na.
Ëggoon.
Waaw, lépp ci rythme ak temps rek.
Oh, bañ a ëppal.
Waaw.
Bañ a mel ni affaire du guerre.
Am na nu muy demee. Am na nu muy demee comme ni ma tël bi kese benn bi baax na. Ci lépp nag day tegu ci rythme ak temps.
Ok, ci rythme ak temps.
Waaw, am na fu temps bi di tollu. Waa, benn baaraam bi nii di tël, loolu àddina ak li ci biir la. Mais fa nga ko war a defee ak na nga ko war a defee ci temps ba ak rythme bi, àdduna la.
Dëgg la. Léeg-léeg jigéen saw ci.
Donc lii lépp nag, li ci mën a dimbale góor gi mooy mu fexe ba naan àndalaa buri ba nga xam ne moom leer na ko ne moom na boppam.
Barke Rasulullah.
Mbës, xam nga lu gën a métti te nit ñi duñ ci bàyyi xel?
Lan moo gën a métti?
Mooy jigéen joo yóbbu ba mu kontaan ba soxla boppam, nga daanu te mënatoo taxaw. Jeeg ji rek ñoo xam métit bi.
Te ni ñàkkee kersa nag.
Ba pare xoolal foofu nag ngay xamee seen ngor ak seen mën dimbale nit. Dañ lu ne la ñuy def. Raay, yëkkati, seex lu ne. Maanaam nga dem ba ci digg action mu ne buf. Luus wàcc.
Ndeysaan, te fekk amaana mu ngi sori moom ndaw si.
Foofoo
Mu ngi waaja.
Mais loolu day, loolu jigéen mën na ci rey boppam.
Laa ilaha illallah.
Ba pare nag, balaa ngaa pare ka wàcc, au lieu que mu uti solution, da ngay toog rek dégg.
Oh, ndaw si bu xëyee day naqari deret. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Loo ci mën?
Àndalaa na fi.
Lii may wax ni ñi koy dund ñu ngi nii toog ci live bi di seetaan vidéo, mais mënuñ ci dara.
Solution bi gën ci Dëgg la, jigéen ñi xam nañ bu baax li ngay wax.
Looloo soof ci affaire yi. Mais bu la leeroon ne jugul nga muñ, waaye loo xam ne jug nga ba nga gis ko ne ci ba nga xam ne dara desul lu mooy kii rythme ak temps. Mu dem.
Mu dem. Ba pare jugaatul.
Loolu mooy Match ba 85e minute courant dem.
Allahu akbar. Jigéen ñaa ngi naan billaay rek de.
Non, xam ne man maay seen sëriñ, ñoom xam ne maa leen fi nekkal. Lii may wax ni téere la.
Te loolu moom boo naanee àndalaa du la dal.
Non, fu dal fan àndala nga koy naan àjjuma ba dimanche, fu ñu la okk nga xuri.
Billaay wallaay wa taala.
Mais dafa métti lii, jigéen ñi lii moo leen gën a métti. Sala wala nga ne salaamaaleykum, balaa ngay ñoom ñuy pare pour dugg ci guerre bi di defanteeg yow. Nga ne ma ne la am njaay indi jóob, yow pare nga ba yaa ngi seet foo jàppaatee di julli. Man loolu ma gën a métti, yaa ngi war a laalante, pare woo nga dem di julli. Looy julli? Julli ñaar la, lal ak sijaada.
Yow lal bi pareegul ngay jàll ci sijaada bi, Yàlla sa dalay mere, du la faale.
Dëgg dëgg. Est-ce que
Yëfi Ibrahim Dias yooyu, Maroc yëpp toog 52 ans amuñ Coupe d'Afrique, nga ñëw di panenka bal bi.
Di panenka.
Waaw, na góor ñi bàyyi panenka.
Ah déedéet, waru ñoo panenka de.
Neen bàyyi panenka.
Nañ ciy def farata ni Cristiano Ronaldo, ñàkk caaxaan.
Neen bàyyi yëfi Ibrahim Dias yi te def ko Ferran Torres fu mu nekk. Den war a Ferran Torres.
Waaw, te pour nga Ferran Torres, lu koy maye?
Andala buri.
Andala buri. Ba numéro bi nanate la nga ne 78 17.
77. 372.
372.
96 96.
96 96. Waaw, àndala man de léegi àndalaa bi man daf may sawarloo ba léegi dama ciy rax ndox.
Dama koy wax waaye nit ñi mënuñ ko, dañuy foog ne waxi koy publicité la. Àndalaa lim gën a mën, li ci gën a yomb mooy laalante bu yàgg.
Dëgg la de, àndalaa mbir la de. Ok, ginnaaw bi ma la laajee sànq muy tàqalikoo biy métti nit ki, métti ci xol.
Su ma benn doom de yónni de ma message na ma: "Papa, dangaa takk ñaareel." Xam nga kii du doom.
Kii foofu la toll.
Doom joo xam ne yaa ngi lijjanti sa maanaam moom doom bi nii moom bëggut lu mooy ñam papa ji. Léegi xam nga tim ma na ma: "Papa, da nga takk ñaareel." Xam nga lii tam, lii du doom, lii rek laa fi doon wax. Lii dafa métti. Léegi laa dugg suma WhatsApp bi, mu ne xoola mu ngi nii waa papa ak ñaari jooy na ma dangaa takk beneen jabar.
Moom kay nañuy wax sëriñ nante doo galo fi mu toll kay. Loolu lañ ciy dolli.
Yow laay takk incha Allah, soo paree rek ma takk la. Loo bëgg a doon, aawa wala ñaareel, wax ma rek dama.
Mais ginnaaw bàyyante ba souffrir ko, nga jàll ci leneen, toog di ko jooy, jooy boobu nga koy jooy. Gëm-gëm bu débile la, bu maanaam bu yaafuus la wala lan la?
Xam nga foog nit ñi comprendre ne li tax boo bàyyi wanteeg góor muy métti mooy ne soo bàyyi wanteeg góor du rek perte bi ngay perte nit ki, waaye yaa ngi pertaale ëllëg bi ngeen doon tabaxandoor, seen futur, seen ëllëg nga doon imaginer, am promesse yim la defoon nga gëm ko, jikko yi nga développé ci sa bopp ngir ki nga bëgg. Xam nga góor day yokk sa jikko. Mën nga nekk góor tax mu bëgg loolu football, saa yoo seetaan football mooy nekk sa boor.
Dëgg la.
Donc sécurité émotionnelle bi mu la joxoon ba nga dépendroon ci moom ak sa version bopp bi existe ci ki nga bëgg. Mbës góor goo gis ci àddina bu bëggantee jigéen ji mu bëgg, da nga koy gis ci moom. Dina jël xalaatam, dina jël doxalinam, dina jël waxinam. Lu garaaw laa la wax.
Xaw ma loolu laal ci micro bi, mais mu ngi doog a leer naññ nag, naññ sax.
Dama ne nit ku nekk am na version bu mu existé loo ci biir ki mu bëgg. Léegi nag yenn saay di nga jooy. Nekkul ne nit ki nit ku baax la woon, waaye da ngay jooy parce que da nga investir sa temps ci relation bi nga amoon ak moom. Da ngay jooy parce que da nga loyaloon ci moom. Da ngay jooy parce que dafa am secret yum la xamal. Da ngay jooy parce que sa jëmm ji dafa am cër bum ci amoon. Da ngay jooy ngir xaalis ba nga doon am wala bi mu jël ci yow. Da ngay jooy ngir ñaan Yàlla yi nga doon ñaan Yàlla ak gént yi nga amoon ci moom ne ëllëg mën ngeen faa dem. Lii yépp mooy jooyloo jigéen bu génnee ci relation wala góor.
Ndeysaan, waaw.
Xam nga lii lu metti la. Léegi nag war a taxalikoo ak nit koo xam ne bépp sentiment bu mu la joxoon da nga war a tàqalikoo ak moom, yombul de mbës. Loolu lu jafe la. Nga gis ne Ñetteel bi mooy li war a mën a dimbale nit kuy gume. Xam nga lii wax naa la lu ko dal ba pare. Boo ñàkkee ki nga bëgg mbës, yaa war a toog nga xool sa bopp, nga nangu ne yow ñàkk nga. Maanaam fajoo ngi commencé ci nga nangu ne ah, Cheikh Ahmed Cissé kat ñàkk naa ko far, bis ni ki tey doonatul suma far. Nangu boobu nga koy nangu daf lay faj. Mbës, jigéen ñu bari nanguwu ñoo ñàkk. Da ngay ñàkk, Cheikh Ahmed doo ma dimbale suma far bi, lu ma mën a def pour ne dimbale pour la bi mu lay bëgg dama fa nekkoon, lu tax nga bëgg suma dimbal? Waxal ma dimbale la pour nga fàtte ko, avancer sa dund. Mais ki la bëggoon ba bala, bul jooy, sàkku ndimbal ci moom. Il faut nga accepter mbës. Faju mu ngi commencé ci bi nga bàyyee négocier ak réalité. Mooy ah, cat la den ko liggéey, den ñu dëddalee nangam, donc faju woo. Nangul ne dem na, nga bàyyi di xeex ak réalité bi am. Nangul ne relation bi jeex na. Ki nga bëggoon leneen la tànn te leneen loolu du yow. Nangul ne am na lu yàq. Nga nangu mbir tekki wut ne la nga nangu dëgg la. Mën na ñàkk nekk dëgg mbës te nga nangu ko. Du nekk dëgg, mais da ngay nangu ne lii am na. Loolu moo lay yóbbu wan la ne li am moo lay contrôler. Mbës, am na koo xam ne ci gume la jaare bàyyi jàng.
Ci gume la jaare bàyyi jàng.
Wallahi, mu tayal a dem ba njàngam yàqu. Am na koo xam ne gumee tax mu ñàkk palaasam. Day miir di toog di nekk TikTok, ku ne mu waxtaanal, concentré tul ci njaayam, bàyyi palaas ba business bi yàqu. Gume yàqal na nit jàng, yàqal na nit liggéey. Gume tax na ñu dàq nit, war a tàppe dossier di tàppe lu ma la def. Loolu gis neen ko ci dossier ministère de la finance. Lu ma la def ba nga may trahir. Maanaam wàllum compte xaalis lu ci lu ma la def uti, parce que dafay gume.
Dëgg.
Dem na ba xel mi ñëw. Donc lii soo ko nangoo doo yegg si fii, mais boo ko nangul fii ngay yegg si.
Billaay dëgg la.
Ñetteel
Bu leen fi nekk nag di fàttaliku gume sëñ ba ca yooyee jamono, waaw.
Ñetteel ba. Mbës, ku gume jàpp faaw nga dellu ci Yàlla.
Bu la gumee jàppee faw nga dellu ci Yàlla.
Boo ca delluwu rek da ngay perte mbës. Xol dafa fragile, kenn àttanu ko, kenn comprendre ko ku dul Yàlla mi la jox xol bi.
Oh.
Mbës, man daanu naa ci gume. Fi ma xamee ne maa ngi gume, bi ma xoolaatee calendrier bi, 3 fan la woon. Diggante 3 fan yi mënuma la wax lekk naa wala saw naa wala nelaw naa, xaw ma ci dara.
Oh.
Gis naa tamit ne dama doon jooy ba après man xam naa ne maa ngi jooy, waaye rongo ñëwul.
Jooy xol.
Non, comme da nga jooy ba usine rongañ bi doon fabriquer rongañ moo mujj jeex, mais yow yaa ngi jooy.
Ah, moo jeex.
Waaw, damay toogaat ba mu yàgg rongañ yi door a ñëwaat, continuer waat di jooy, mais man maa ngi jooy rek. Wallahi tallaay, yegg naa fa ci mbëggeel.
Ndeysaan, kon sëñ bi yow di ngay jooy.
Man dama gaaw a jooy.
Oh. Kon yow nit nga bay jooy.
Nit laa, waaw. Damay jooy. Te dama gaaw a jooy. Man damay seetaan American Got Talent wala Idol di jooy, wala Yan Diomande bu Real Madrid jënd biñ ko, bi ma gisee Fabrizio Romano ne here we go, wallaay dama jooy. Parce que sëram nim ñàkkee woon, sëram dem overdose gaañu, histoire am ñu jëndee ko 100 millions d'euros, man loolu dama ci jooy te xaw ma ko.
Non, man suma problème mooy maanaam sëñ bi day jooy.
Yeah, dama gaaw a jooy. Maanaam man dama gaaw a jooy.
Suñu sëriñ day jooy.
Mais personnalité bi ma am, jooy ak ñàkk a jooy du tax man li ma war a def laay def, li ma war a wax laay wax. Mais xam naa ne nit boo ma amee ci téléphone, boo jooyee rek damay jooy. Moo tax soo jooy dama la naan abal ma, noppil wala nga dem, bugguma nga jooy, kenn du ma jooy. Parce que da ngay jooy may jooy.
Baatu madame, madame.
Man ke umu laa lay wax, nga bëgg ki ma laal bu ruus bi nga dem, doo jooy suma kanam.
Madame, ndànk rek, madame, madame, ndànk ndànk, déglu madame. Noo def sama xarit bi? Yow, est-ce que xam nga dangaa baax, ku baax nga. Waa sëñ bi, kii jooy la soxla, doo ko bàyyi bu jooy, mënuma yow moo wéroo.
African Sisters of Charity, Ndeye Fatou Niass, maa ngi laa nuyu. Dugg naa sa profile, gis la, Niass Gumba, Alaaji Elimaan Niassay sa baay, nga baax lool. Yal na la Yàlla defal jàmm bi himmati Cheikh.
Maa ngi doo comprendre tey. Ndekete kon yow madame boobu da ngay éviter ku jooy.
Damay éviter jooy. Non, man dooma jooy. Man kay booy naa, maanaam man booy jooy perte naa connaissance, amatuma équilibre. Léegi nag man dëgër bi ma dëgër, bugguma nga jooy suma ron, dama lay bàyyi nga dem.
Ndeysaan, kon yow ñi doon yaakaar ne da ngaa ñàkk kersa ñëpp nañ la baalu àq, da nga doon protéger sa bopp.
Ah non, non, même buñ ko jàppee man su may nekk ci bi après ñu jàpp ko léegi. Yow nga jàpp ne dama ñàkk kersa, loolu lu may jëriñ.
Mën naa am rek, mën naa am rek, mën naa am rek. Aaw ak ñaareel, ñetteel ak ñeenteel, mën naa.
Ndeysaan. Yal na la Yàlla dolli jàmm.
Amin. Donc pour expliquer la gume, yow mi doon laajte ci olof lan mooy gume. Gume mooy nga bëgg mbir wala nga bëgg nit, loolu amatoo ci accès, mettit bi nga koy mettitlu, loolu mooy gume. Léegi bokk na ci solution gume mooy delloo sa xol bi ci Yàlla.
Naka la nit ki di delloo xolam ci Yàlla?
Li ci njëkk mooy nit Yàlla bindut ko woon pour mu gàddu diisaayu émotion ci àddina. Yàlla bindut ñu pour loolu. Bànneexu àdduna, àjjana bu ñu ko Yàlla waxoon àttanuñ ko, daf ne bu ngeen dee am na fu tudd àjjana, nii la mel nii, mais waxuñ ñu ko. Attention, konoon émotion bi moo ñuy jàpp bañ dee. Ban méttitu safara it Yàlla waxut ñu ko, daf ne bu ngeen demee nangam nangam, mais liy safara ba tey xamuñ ko.
Ok.
Doomu aadama àttanul émotion. Moo tax nag boo jëlee benn nit ne kii nga bëgg, you lost my number, no problem, text ma sa number please. Ndeye Fatou, text ma sa number, I'll call you. Benn waay bind ma ne kon yaa ngi gis commentaire yi, ma ne ko commentaire maa ngi koy gis. Yéen ñi am question, ah, mën ngeen a woote, ah. Su ma tontoo mbës nii ma jël leen. Mën ngeen woote waale. Su ma ko tontoo nii ma wuyu leen. Maanaam da ngay delloo sa bopp ci Yàlla, xam ne doomu aadama àttanut émotion. Jël benn nit def ko sa source de contenté, moom kenn rek moo la mën a bégloo. Kook su demee dafay mel ni sa àdduna moo yàqu. Léegi nag doyloo bi ngay doyloo Yàlla dafay waral ku dem ci sa àddina da ngay nangu ne Yàllaa ko dogal. Kum mën a doon rek da ngay nangu ne kii Yàllaa ko dogal mu dem. Après nangu boobu nga koy nangu daf lay dimbali ba dara du la métti. Kon gume looloo ko mun a faj.
Looloy
Lu dul loolu mënul faj gume. Beneen bi, faaw nga am discipline ci sa bopp.
Discipline mel na mi yar.
Ci sa bopp, waaw. Mbës nan la la nit di bàyyee ngay xool estatem, changé na photoom, changé photo, lu mu bind, Di jël sax numéro xarit di ko jox sa numéro, wool ma ko, seetal ci lu mu nekk. Bàyyi na la kay, lan la? Amal discipline. Bul bëgg xam ci lu mu nekk. Am na ñoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu jël faux compte créer ko juste pour mën a waxtaan ak waa ji, mel ni keneen la, fekk ñoom la.
Ndeysaan.
Non, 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 amal discipline pour fàtte ko, ba nga ko bana la, jeex na.
Non, mais loolu est-ce que du obsession tamit?
Du benn obsession. Mbës nga bëgg nit mu bala dafa métti. Yow boo tànnee bàyyi dafa métti, waxuma laa ñu bala te bawoo. Mbës, looloo gën a métti.
Dëgg la, dëgg la.
Kaay ñu bàyyi wante te pareegoo bàyyi, jaral na la de. Li gën a métti mooy mu leer na ne kii arrangé wu la, nga war koo bàyyi. Boobu xam nga dafa métti. Waa imaginel nag yow bëggoo bàyyi, ñu bàyyi la.
Oh. Nga bàyyi rek yow daa métti, waxuma laaj ñu la bàyyi la. Dëgg la de.
Léegi nag bul bëgg sax yow, maanaam bu mu nekk ci yow, bu mu bokk ci yow mukk. Ngay jéem a lijjanti waa ji di ko laaj ay xaritam. Li ci gën a bon nag mooy da ngay bëgg a woo nit ki wala nga yónnee ci moom mu woo la, ngay dosé na du yow. Yaa ngi gën a gaañ sa bopp ndax yaa ngi weddi dëgg ci yow.
Nga yónnee pour ñu wooteel la wala nga yóbbante.
Suñ la woowee ngay siisu, foog ne da ngaa cher noonu, da ngay duul, musoo cher. Xam nga fan laay tëjee loolu, question boobu? Tabaxaatal sa bopp ci julli ci waxtu wi. Bu tusubaar jotee nga jóg julli, tàkkusaan, timis, gee. Nelawal bu baax, demal salle musculation, demal liggéey, del jàng. Képp koo xam ne bëggalut la jàmm, bu ko jegeel sa bopp. Mbës, loolu moo tax man suma thérapie bi may defal jigéen ñi am solo. Gis nga kuy gume nii ak ku am lu la naqari si relation ni, nga jot ma téléphone benn une heure de temps, sa soxla faju. Duma la seetal, duma la jox wirde, duma la jox saafara. Man ak yow rek kay waxtaan. I cannot able to send message because you have private account. Your account is private. You can't send number. You can't send messages. Maa ngi reply sa comment, Ndey Fatou, ak beneen account bu tudd Andala Buri. Send ma ko foofu. Send ma message bi foofu noonu. I reply your message with another account named Andala Buri. Send it there. Maanaam jigéen ñi am problème nii ci relation, nga yëkkat téléphone woo ma, laaj ma, wax ma nu mu demee, lu ma la ci wax fayee ko bor. Dama lay dimbale bu looloo waral suma thérapie bi. Looloo ko waral.
Léegi ndax nit ginnaaw bi détails yi wala vice versa.
Ok, xam nga tey jéggal nit ki du nit ki nga jéggal, yow la. Nelson Mandela bi muy génn ci kaso gi daf ne bu ma baalut ñi ma tëjoon ba tey maa ngi kaso, baal naa ñëpp.
Bu ma baalul ñi ma tëjoon ba tey maa ngi kaso.
Léegi mbës.
Yow question boobu nga may laaj, man dinaa la ci tontu, jarul ma koy laaj sëñ bi, loolu mën naa la cee tontu man.
Ndax nit mën na jéggal ki ko trahir? Waaw, parce que jéggal pour yow la, waaye jéggal nit ki taxul ne dañuy delluwaat ci jàmm de. Jéggal bi da ngay génnee mbañeel bi ak meru def lam la def, waaye nag nga jël sa distance. Ki la jéggal delluwaat ak yow, kooku dof la. Ki la wor nga jéggal ko delluwaat ak moom wor no, yow dof nga. I will forgive you, but I will take my distance. Dama lay jéggal kay ba pare sori la. Na nga def, maa ngi fi, dooma xamal, duma la set si.
Bugguma xam ci loo ne doo ko xam, duma la lor nag. Waaye yow ñu ànd ci jàmm nga wor ma, ma ne woo yaay dama la baal ba delluwaat ci sëy bi. Ah, bismillah. Gis nga, ki la wor du koy joxaat opportunité ak occasion bum la mun a waree ci àddina, jamais. Ki juum ak ki la wor du benn.
Oh, ok.
Ki juum ak ki la wor du benn.
Oh.
Ki la wor mooy lépp lu ngeen tënkoon def ko, da cee génn te waxu la ko, kooku moo ko tey. Wor du erreur. Nit mën na juum ci ànd bi, baal ko ngeen àndaat, nit matul. Mais wor, mbës wor mooy lépp lu ngeen nasoon doon ko def, moom génn na ci ba set. Xam na ne mu ngi ci génn, tàgguwut la, waxut la ko. Relation ku ci dul jéggale bu ci dugg. Waaye ku la wor laa wax, wor dama wax wax ju leer. Trahir, ki la trahir du koy baal jamais ci àddina. Benn erreur bu xew xewate ñetti yoon du erreur, yabaate la. Erreur ak yabaate du benn. Mbës man ma juum benn, nangu naa ko. Même njuumte ma defaat ko ñaari yoon ba tey awma ci problème. Même njuumte ma def ko ñetti yoon, ah, am naa ci tuuti problème, mais boo ko ñeentelee yaa ko tey.
Dëgg la, dëgg la de, lu wér.
Erreur répétitive ci relation bu passé trois fois, boo ko jéggalee sa affaire la.
Dëgg la de.
Kon nit mën na baal ki ko tooñ, ki ko trahir, mën na nekk. C'est possible. Mais nit warul mun a jéggal nit ki ko trahir ba pare joxaat ko même cër, même relation, même doxalin que avant.
Mënta
Non, c'est pas normal, je ne suis pas d'accord. Non, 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 du tout, d'accord ba.
Ndax dafay am jot naa am abus de confiance quoi ci diggante bi.
Trahison moom, nangu naa nga baal ko ngir sa jàmm, bul denc mbañeel, nga féexal sa xol pour sa émotionnelu bopp. Mais baalaat ko, tegaat ko fi nga ko tegoon, kooku bu la trahiré tey, Yàlla da koy yëkkati sax. Xanaa seetlu woon ne góor bu la defee lu bon, nga nangu beneen góor defaat la ko, Yàlla day indi yeneen góor defaat la ko. Moo tax dañ lay trahir. Am na jigéen ñu nekk fi dund neen cinq trahison, yaa ko tey.
Oh.
Su ma nekkee ak yow, ma jox la cër, nga trahir ma, cër boobu duma la fa joxaat, yaa koy xeex ba amaat ko. Danga may won lu leer nañ, wan ma ne rëccu nga ko, tuub nga ko, nga jox ma lu ëpp lu ma lay wecc. Waaw, sa mbir yëpp danga ma koy wax, ma lay wax tuuti mu constant nag, ñu dem ci 7 at lay baal ku ma war man, 7 ans.
7 ans.
Waaw, man boo ma xasee war ba nga ñëwaat, xamal ne 7 ans nga am pour prouver. Du ma la wax dara nag, nii laa lay xoole, mais relation bi yaa ko jàpp. Soo ma wooyee ci nga may dégg, boo ma message nga may dégg.
Relation bi yaa ko jàpp kay.
Non, yaa ko jàpp. Boo ma wooyee dinaa la wuyu, boo ma invité dinaa ñëw, mais man du ma la woo, du ma def effort parce que yaa ma wor. Yaa ma war a wan ne ki maanaam nii ma la wax ni nga koy jàppee 7 ans. Mënuloo ko, c'est bon, jàngal nga ma ne doo gor, du ma la wóolu, surtout.
Non, amor.
Suma téléphone moom du gis appel bi. Du sa anniversaire, du buñ lay takk, du booy takk jabar, du boo amee doom, du booy ngént. Ndax yaa ma wor, wan ma na ma or bi ma la or métti na ma, nga defaraat ko, te defaraat bi 7 ans de période lay doon. Bu passé 7 ans nag, ma accepté waat la, ñu doxalaat normal, nga defaat ko, ma dagg sànni.
Mu jeex.
Parce que ki la war bu la jekkuwut dëgg, mën na ñëwaat jéggalu la, nax la benn 6 mois nga pour mu waraat la lu ko gën a métti. Du ma nangu loolu. Gor du wor. Gor mën na tooñ, mën na juum, mën na def lu ëpp, mais gor du wor.
Kon daal ku mën a war rek, mën nañ laa mën nañ teg ci yow màndargay doo gor.
Bu dee gor nga it, gorewoo ci ki nga wor.
Oh, wax jooju kawe na de. Boo dee gorit, gore woo
Gorewoo ci ki nga wor.
El Hadj Badiane sama waa ji.
Ki nga wor moom leer na ma ne gorewoo ci moom. Léegi nag loolu kan moo koy baale?
Yaa mu ni pourquoi 7 ans yi, 7 ans yi fu mu tegu, lu waral 7 ans?
Waaw, xam nga confiance tabax ko lu yomb la, mais bu xasee ba yàqu defaraat ko dafa jafe. Pour yow nga bañ a doon naafeq, bañ a doon workat ni moom, 7 ans lu la ci nit wan dëgg la mbës. Yonent Yàlla Yusufa bi ko Yàlla di nattu, 7 ans la ko nattu. 7 ans dafa doy ci nit ki prouver que dafa juum. Waaye léegi nit ki wor la, wor laa wax de, wor mbës.
Wor.
Benn un mois da nga ko ci mën a jégal ba accepté waat ko?
Déedéet.
Kon yow wéroo di. Benn un an da nga ko ci mën a jéggal, kon wéroo.
Non.
Mais ci biir 7 ans yi yow Non, ci biir 7 ans yi moom mu lay wan preuve, da ngay dem ba giif, ba yërëm ko, ba bëggaat ko.
mën na tina fa am.
Soo koy accepté day fekk lépp ñëw. Moom it bu dee ànd bi dëgg la, xam na ne moo la war, du xàddi mukk ci defar sa diggante ak moom. Trahison laa wax de mbës.
Trahison.
Loo xam ne yow même boo jéggalaate nit ki ba ngay dee doo ko fàtte, nga may wax 7 ans dafa bëri. Trahison ak defaraat trahison. Mais bi yoon yaay jiitu ndax waruma la, yaa may gën a wax lu bari, man tuuti laa lay wax. Bu ma yóbboo ñaari jotaay, ma yóbbu la benn jotaay. Bu ñuy wax yaay gën a bëri wax ndax yow yaa ma war. Yaa ma war a gungewaat ci confiance ba ma wóoluwaat la, doo ñëwaat ma wax la yëpp. Du dem, du demee noonu. Sérieusement, dafa man moo tax ku ma war ta xam ma danga may far ba benn yoon.
Loolu de, ah, kon de ku yeboo mooy tudd la war.
Non, man boo ma waree pare, pare nga ci.
Léegi nag exemple, jigéen nekk ak góor, ñu taxali ko, ñu taxali ko automatiquement rek ku góor ki tàmbaliwaat nekkaat ci beneen relation. Jigéen boobu nan la war a taxawee, nan la war a doxale?
Mbës, xanaa xamoo boo defee loolu. Loolu amoo droit gume ndax tegut la fen. Tegu la fen. Da ngay avancer, da ngay dox ak méttit beeg naqar bi yëpp kay demaale. Mbës, xanaa xamoo jigéen nga bàyyi ko métti na, waaye mu leer ko ne da nga ko bàyyi ngir moroomi jigéen, du ko musa baal boppam. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy def ba def luñ bëggul, yow rek leen bëgg a récupérer. Mais yenn saa yi nag wahabisi dañuy dem sulli bàmmeelu ñu dee 100 at ne lii du sunna, rocc nit ñi di sànniwaat ci àll bi. Diina jooju ku ne amuñ yërmande, wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Diina joo xam ne dañuy nangu ne ab yonantu bi Yàlla yónni woon dafa takk xale bu am 6 at, tëdd ak moom bi mu amee 7 at, boo ne pédophile la, wax nga dëgg. Ndax kuy tëdd ak xale pédophile nga, te ñun dañoo nangu ne Buxaari wax na dëgg ci kanamu kan? Suñ rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, suñ sangu ñun, ñu nangu ne tëdd na ak jigéen bu am 9 ans. Suñ de sa yonantu pédophile la, dëgg la, parce que yaa ko nangu. Ñi nga ne hadis la rek nga gëm ko, Alquran waxut la ko, yonantu amut personne am 9 ans. Man nga xam ne sax du ma ko def, yow doo ko def. Ku ñu gën, gën suñ ndey, gën suñ baay, ñu tuumaal ko loolu ci Muslim ak Buxaari, ñu ñëw gëm ne dëgg la. Ñun ñoo ñëpp ñoo yab yonantu bi, ñun man yabuma ko, du dëgg. Donc pour expliquer la que faaw ñun ñu xam ne l'islam ñi koy critiquer ñu bari juumuñ. Mbës, di nga gis jullit bu jur doomam Italie, Amérique, Canada, Amérique, Europe, fu ne. Waaye musta mën a, maanaam munta convaincre doomam jugal julli pour jàngal ko alquran sax, da koy jox ab ustaas, xamut li mu koy jàngal baax na ak baaxut. Xamu ci dara.
La de mën na ko dëgg.
Moom nag ko jël rek jox ko ustaas. Xamul dara ci diine ji. Xale boobu day màgg di lire internet, ñëw di la laaj question, doo mën a tontu. Li ma gën a soof nag, balaa nga jullit na la diine du xel, texte la. Loolu fen la. Xel mooy lire texte yi, xel mooy interpréter texte yi. Texte bi waxut ak kenn, mais ñëpp la waxal. Waa texte yooyu lan nga koy utiliser? Du xel. Ku dof bokkul de, parce que amul xel mum ko mesurer. Diine bu dul xel, afalaa yaqiluuna, lu mu cay jëriñ? Diine dafa am xel, am xol, am wahyu. Ñett yëpp ngay jël, boo ci génnee xel amoo diine.
Maanaam gàtt xam-xam mooy diine du xel, texte la.
Dëgg la.
Gàtt xam-xam dëgg mooy jullit day taxaw na la diine du xel, texte la. Waa léegi yow, Message boobu nga bind, commentaire boobu, loo ko bindee, xel wala texte la?
Diine du xel, texte.
No, I don't understand. Maanaam commentaire boobu nga bind rek ne diine du xel, texte la, loolu loo ko bindee moom, texte nga ko bindee wala xel?
Wala xel, dëgg la de.
Sa xel nga utiliser, xool clavier yi ba ne diine du xel, texte la.
Dëgg la.
Waa texte bi, alif laam miim xulibati ruum, ndax da ngay topp arab ne alam xulibati ruum, wala da ngay utiliser sa xel xam ne lii alquran la, alif alif la, laam laam la, miim miim la, xulibati ruum xulibati ruum la, xel ngay jëfandikoo di. Ndax bi ko yonentu di jàng nekkoo fa, te su dee arab rek nga dégg, da nga naan alam xulibati ruum.
Dëgg la.
Xel mooy doxal kat. Pour ñu accepter rasulillahi, si suñ xel yi la dox bañ nangul ko. Mbës boo amul xel pour mën a xàmmee ku taxaw ku sëgg, nooy rukkooyee ci julli? Mais diine du xel, texte la. Mu ngi mel ni nga ne loi soxlawuñ juge, texte la. Mais juge bi mooy interpréter texte yi. Diine l'islam dafa am xel, am wahyu, am ngëm. Mbës Yàlla kenn la, da nga koy gëm, mais xel nanguwu ko.
Yàlla kenn la, da nga koy gëm, mais xel nanguwu ko.
Déedéet, xel nanguwu ne Yàlla kenn la. Mais da ngay gëm ne Yàlla kenn la. Ay malaayka am neen, xel nanguwut ko, mais da nga koy gëm. Jug leen ngeen dem jàppi. Da ngay gëm ne den la ko wax rek, wax yoo ngi noonu, mais xamoo jàpp pour lan la, parce que léeg-léeg nit jàpp ba sell di julli, poqataanam a ngi xeeñ. Bu doon xesew la, lu poqataan di xeeñe?
Dëgg la.
Jàpp bu dee set la, nit dina taxaw di jàpp di julli ba pare xesaw, yére ba xesaw, mais amul sobe. Dafa am ci diine niñ la ko waxee nga koy gëmee, am loo xam ne xel nga cay demee, am loo xam ne da nga koy gëm rek, amul raison. Yowmal xiyaam, lu tax ñu war koo gëm? Amul benn raison buy dëggal yowmal xiyaam. Boo ko tegee ci raison, amul.
Amul.
Yowmal xiyaam nii, buñ ko tegee ci xel, amul. Mais da nga gëm ne Yàlla la ne am na, nga gëm ne am na, nga gëm ko mu jeex. Fekkee woo ko, demoo, gisoo ku fa jógee ñëw, amul lu ko dëggal. Dund day jeex, dund nga di jeex na, dee na, pare nga, fa la yem. Waaye da ngay gëm ne yowmal xiyaam am na, da ngay gëm ne Yàlla existe na, da ngay gëm ne yonantu den koo yónni. Mbës lan mooy prouver ne léegi soo laajoon jullit ñi lan mooy preuve que Yàlla moo yónni yonantu bi, amuñ ko ñun. Li ñuy wax ne preuve la, preuve la ci ñun ñi gëm, waaye du preuve.
Preuve la.
Man su ma la laajoon lu lay wan ne Yàlla moo yónni yonantu, loo may wax? Alxuraan nga may wax. Waaye léegi bu ma leen a gëwma alxuraan. Non, u amu ci, doo dem.
Dëgg la de.
Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax ñu gëm ko amul raison. Ñoo ko gëm ba raison yi ñëw ci ñun, ñu dëggal ngëm gi. Waaye koo fi tegoon fii na ko indil ma preuve yi wane ne Yàllaa yónni yonentu, alxuraan lay dem, ma ne la alxuraan du dëgg, gëw ma ko.
Dëgg la de.
Foo jëm ak man?
Fenn.
Waaye boo gëmee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ñun alhamdulilah niñ ko gëmee, da ngay fekk nubuwa bi ak risaala bi di dëgg. Da ngay fekk muy nabiyul xaq min, doo ci am benn dut. Kon diina lislaam am na lu laajut xel, gëm la, da ngay gëm mu jeex. Am loo xam ne du rek gëm, sa xel nga ciy demee mu jeex. Am loo xam ne daf lay doy, lu ci mel ni hadis. Man ku gëm hadis la, waaye hadis daf lay doy. Foo mënti jaar hadis mën na ñàkk wér.
Noo ko mën a jaaree mën na ñàkk wér, mais daf lay doy, danga koy gëm. Da ngay gëm ne lii kat waxi yonantu bi la. Ci gëm googu nga gëm hadis, lépp luñ ne yonantoo ko, alquran weddi ko, bàyyil wax jooju, ndax ki la ko nettali mën naa juum. Nga dem ci wax ji Yàlla wax, looloo gën a nekk dëgg. Ndax ki Yàlla yónni woon mooy rasulillahi, lam jëf mooy diine, lam wax mooy hadis.
Dëgg la.
Donc fii lépp looy gëm, su dul Yàlla sax, su dul diine, su si gëm ñëwee rek amul raison.
Bu ci
Gis nga, ñi weddi Yàlla amuñ raison, ñi weddi lislaam amuñ raison. Parce que ngëm-ngëm ak raison bokkul. Man dama gëm ne Malick Cissé moo ma jur, amul raison. Lan mooy raison que man suma baay moo ma jur? Maanaam suñ ma laajoon ban raison moo tax nga ne yow doomi Malick Cissé nga, xaw ma ko.
Moo la jur, point.
Non, damaa judd ñu ne ma mooy sa pap, ma gëm ne mooy suma pap et puis c'est tout. Fii laa ci yema. Man xaw ma ne mooy suma pap, fekkeewu ma bi mu may jur. Bi ma juddoo xaw ma papa, xaw ma yaay, benn liir laa buy nàmp ween. Ma màgg, ñu ne ma kii mooy sa papa, ma gëm ne kii mooy suma papa. Waaye léegi nan ngay gëmee ne kii sa baay, gëm ne kii sa yaay, ba pare ne yow gëmoo Yàlla, di laaj raison?
Dëgg la de, dëgg la.
Loolu mënul nekk.
Dëgg la de. Réflexion bu xóot waay.
Man suma bopp laa jël exemple, mais ku ne na ci dégg boppam rek. Soo ma laajee yow nan la Malick Cissé doonee sa baay, nga ne ma teg ko ci raison, aw ma raison.
Aw ma ko.
Te li valable ci man, ñun ñëpp moo valable ci ñoom. Léegi raam yu xamul dara nan la mën nga koo prouver ci test? Test bi lu wan ne da dëgg la, ay nit a defar machine rek mu ne dëgg la. Te test ADN boo ko jàngee dafa am pourcentage bu muy am ne dëgg la, mais musta nekk 100%. Léegi test boobu noonu su ma leen a gëw ma ko nag, parce que nit moo defar test, nit ki mu ne moom mooy wane ne kii ko jur, te machine bi fekkewu ko. ADN 70% rek la soxla. Am na benn séex ñu doon dem uti visa Amérique, ñoo juddoo ndor benn biir, ñu ne ko kii ADN bi jàpp na ne sa baay la, kii juru ko. Léegi ñu ne science ne loolu mën na nekk, mais xel nanguwu ko, raisonnableul. Mais science moo ne mën na nekk. Léegi man gëm naa science, amul raison di science moo ko wax rek ma gëm ko, mais Yàlla dëgg la, gëw ma ko.
Dëgg la.
Maanaam képp ku la ne Yàlla du dëgg, boo ko laajoon ne indil raison wu Yàlla am na, Yàlla amul, munu ko. Parce que koy bàyyi mu wax yëpp, dafay dem ba benn moment day càng. Loo ko laaj lii lan la, mu ne lii, lii lan la, mu ne lii, lii lan la, mu ne lii, di nga dem ba benn moment du amati tontu. Donc suñ diine dafa am ngëm, am waxyu, am xel. Boo ci génnee ngëm, lislaam du dem. Boo ci génnee xel, lislaam du dem. Boo ci génnee waxyu, lislaam du dem. Faaw nga nangu waxyu ne alxuraan lu ñu jox yonantu la ci waxyu. Gëm ne da nga war a utiliser sa xel ci certaines circonstances. Gëmit ne dafa am loo war a gëm te amul benn raison. Masalan ci yow ni nga gëmee ne kii sa baay sans raison, ngay gëmee ne Yàlla existe na sans raison, ngay gëmee ne yomal xiyam am na. Donc mel na ni suñ temps bi jot na. Ñaata temps leen am foofu?
Fii am nañ 3 hours kay.
Maa ngi lay sant te di la gërëm.
Fii la ëpp.
Di la ñaanal Yàlla jàmm.
Amin.
Yàlla dolli la sutura.
Amin.
Defal la tawfiix yow ak képp ku doon seetaan.
Jërëjëf Cissé.
Yàlla nañu Yàlla boole sàmm, boole ñu suturaal.
Jërëjëf.
Kontaan naa lool. Gis nga 3 heures de temps yi mu ngi mel ni ci nit ñi benn une minute la.
Pour man yegg guñ sax 2 heures de temps de, loolu laa foogoon.
Ah, man dama toog rek nga ne ma 3 heures parce que dama gis.